Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilman ya aziz ya karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kon ñu ngi àndaat ak yéen ci téere boobu di ar-risaala al-fiqhiyya libni Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullah. Ñu tolloon ci baabu fi ahkaami dimaai wal xuduud, bi nga xam ne dafay leeral attey tuur deret ak daan yi nga xam ne sharia daan na ko ci yenn jëf yi. Ñu doon leeral tuur bakkan, li nga xam ne moo ci aju ci ay atte. Ñu waxoon ne qisaas mën naa am, maanaam fayu, waaye su fayu amul, su boobaa diya moo ciy tege. Loolu mooy su fekkee reyu teef la. Su fekkee reyu njuumte la moom, fayu du ci am, waaye rek diya moo cay am. Diya jooju nag naka lay demee? Loolu dars bi weesu moom la doon jàngale. Ba tey nag mu des ci diya jooju, ndax léeg-léeg mbir mi du doon bakkan bu dem, waaye léeg-léeg lenn ci cër yi ci la jalgati gi ci lay tàbbi, lenn ci cër yi. Léegi nag cër yooyu moom it am nay àtte. Su ko defee cër bu nekk sharia am na lu mu ko àttee. Waaw, xeetu jalgati yi, gaañ doomu aadama, jam ko, yooyu yëpp am na nu ko sharia àttee. Waaw, daanaka mën nga koo tuddee code pénal, code pénal bu lislaam ci wàllu deret. Kon tey fi ñuy tàmbalee mooy wa fil yadayni addiyatu. Qaal muallifu rahimahullah: wa fil yadayni addiya. Lii kon dars bi mooy dars bi nga xam ne moo tàmbali li ñuy tuddee diyatul a'daai wal juruux, mooy diya yi aju ci cër yi wala ci jam-jam yi. Nee na wa fil yadayni, ci dagg ñaari loxo, addiyatu, diya war na ca. Diya ja ca war nag mooy diya gu mat sëkk, te mooy 100 giléem. Moo xam loxo ba dañ koo dagg ci tikku njara, wala ñu dagg ko ci conc, wala ñu dagg ko ci mbagg ma, fu ñu ko ci mën a dagg rek, loola waral na diye gu mat sëkk, mooy ñaari loxo yi. Mi ngoog. Su ko defee, su fekkee baaraam yi lañ dagg, loola dina ñëw ci kanam mu wax la lan mooy àtte bi. Waaye daal loxo boo xam ne ci tikku njara lañ ko daggee wala lu ko féete kaw, loxo boobu diya war na ci. Mu ne wa kadalika fi rijlayni aw il aynayni wa fi kulli waxidatin minhuma nisfuha. Mu ne ndikki noonu it ñaari tànk yi àtte boobu la jël. Ñaari tànk yi suñ ko daggoon, su boobaa diya ju mat sëkk moo ci war, muy 100 giléem, su fekkoon giléem lañ koy joxe. Su ko defee moo xam tànk ba dañ koo dagg ca doojoor ya, wala ñu dagg ko ca li nga xam ne mooy bëti wóom ya, wala ñu dagg ko sax ci pooj ba, su boobaa diya gu mat sëkk moo ca war. Moo xam tànk bi tànk bu mat la, maanaam tànk bu jub la, wala boog tànkub aji laago la. Su fekkee laago ga méttiwul lool, su boobaa ba tey diya moo cay war. Niki noonu it ñaari bët yi it, nit ki su ci jalgati woon ba yàqu-yàqu am ca, maanaam mu luqi ko ba yàqu-yàqu am ca, wala mu tuur ko, moo xam bët yi dafa génn muy jëmmi bët yi, moo xam gis gi ci boppam moo dem, ndax bët fonction bi mu am mooy gis. Loolu suñ ko yàqee sax dafay mel ni bët yi yàq nañ ko, day mel ni nekk fa. Su boobaa yi tamit diye bu mat sëkk moo ca war, su fekkee ne ñaari bët yi la. Mu ne su fekkee ne nag ñett yi mu tudd benn bi lañ yàq, Su boobaa xaaju diya moo cay war. Kon ñaari la ñuy àttee diya, benn benn bi su yàqu woon, su boobaa nisfu diyati moo ca war. Léegi nag àtte yi mu wax ni yépp nag mooy su fekkee ni ak tayeef, su fekkee njuumte moom moo dal waa ji ba yàqu-yàqu jooju judd. Waaye su fekkoon du njuumte, tayeef la, kooku diye waru ca, maanaam diye waru ca ca njëlbéen. Li ci war mooy fay. Am nit ki su nekkoon dafa ñëw tey dagg ñaari loxo nit, su boobaa xisaas moo war a jëkk am. Dañ koy laaj ndax da ngay fay. Su dee da ngay fay, dañ koy teg dañu dagg ay loxo. Waaye nag su fekkee ne njuumte la, su boobaa ci lañ naan diye war na ci. Maanaam koo xam ne da doon liggéey ci misaal ba dagg loxo jàmm, kooku day joxe diye. Kon loolu dafa tekki maanaam l'islam valeur bi mu jox doomu aadama, wala qad karramnaa banii aadama day dugg foofu. Waaw, ndax su fekkee lu mel nii rek l'islam waral ci daan bu toll noonu ci njuumte rek, loolu dafa tekki ne doomu aadama lu am gëneel la. Ñu ngo mu teg ci ne wa fil anfi, ba tey ci bakkan, yuqta'u dagg nañ maarinuhu nuur nuur ga. Waaw, nuur nuuru bakkan suñ ko waxee mooy bopp bi, cat li nooy ci bakkan, loolu la ñuy tuddee almaarin. Ndax bakkan dafa am yàpp wu nooy woo xam ne moo ko wër, waaye yaxu bakkan baa ngi jóge fii wàcc si. Maarin boobu rek la wax ne su fekkee ne dañ ko dagg muy nuur nuur googu, su boobaa diye war na ci, diye gu mat sëkk war na ci. Loolu nag mooy li gën a siiw ci mazhabu Maalik, mooy maarin nuur nuur bakkan diye war na ci. Donte nag nettali nañ ci beneen riwaaya jële ko ci Maalik muy wax ne su fekkee ne yaxu bakkan ba la jalgati gi ci yaxu bakkan bi la dal, su fekkee ci yaxu bakkan bi la dal, foofa lay diye di ware. Waaye su fekkee maarin la, su boobaa xukuma, li ñuy tuddee xukuma moo ciy war. Xukuma nag suñ ko waxee ci buntu bi mooy nit ki nga xam ne moom la mbir mi dal, dañ koy def jaam. Suñ ko defoon jaam di ko jaay, ayib boobu ne ci moom ñaata lañ koy jaayee? Maanaam su matee ñaata lañ koy jaayee, su ci ayib bi nekkee ñaata lañ koy jaayee? Su boobaa ñu xool différence bi am ci diggante bi, différence boobu mooy doon, loolu mooy doon àtte bi, moom la war a joxe comme nàmpaay. Parce que da ngeen wax ji, ah, nit ki su fekkoon léppam mat na, ñaata lañ koy jaayee? Ñu ne ci misaal 1 million lañ koy jaayee. Ñu ne waa fi mu ne nag bopp bakkan bi dafa dem, ñaata lay jar? Ñu ne ah, 700 000 lay jar. Kon ñaata lañ ko war a nàmpee? 300 000. Loolu la ñuy tuddee xukuma. Kon ci mazhab bi am na wax joo xam ne lim àtte ci maarin mooy xukuma. Mi ngoog. Mu ne wa fi ibtaali sam'i, ci yàq dégg-dégg, mooy nga def nit ki lu ko jural ak tëx. Nee na loola jur na diya. Su dee ci ñaari nopp yi la, jur na diya. Su fekkee ne benn bi moo yàqu, su boobaa ñu xaaju diya, comme ni mu ko waxee woon ci loxo, ay yoxoog ak ay tànk ak ay bët. Mu ne wa fil aqli addiyatu, nee na xel yi tamit diya ju mat sëkk ci war. Maanaam nit ki su defee luy dindi xelum doomu aadama, su ko defee, su boobaa loola diya moo ca war. Nee nañ su fekkoon ne dafa jaaree, ndax xelum doomu aadama mën naa dem ci gaañu gaañu bu métti goo xam ne danga ko def ci beneen cëram ba loolu yóbbaale xel ma. Su boobaa dañuy compter ñaari jinaaya la, maanaam ñaari jinaaya la ñuy compter, maanaam ñaari jalgati la ñuy compter. Xel mi day am diya boppam, cër ba nga xam ne ci la jaare ba xel mi demit day am diya Boppam. Ci misaal, su nekkoon ñaari loxo yi nga dagg, mettit googu di jéggi dayoo ci moom ba yóbbu xel bi, su boobaa dañ lay àtte ñaari diya, diya ci ñaari loxo yi ak diya ci xel ma. Ngoog mu teg ci ne wa fi sulbi, ndigg la, addiyatu, diya war na ca. Ku yàq ndigg jàmbur, maanaam nga jural ko mu damm ba mënatut a taxaw, loola tamit diya ju mat sëkk nga cay joxe. Waaw, mu ne wa fil unsayayni, ci ñaari waay Yàlla, su fekkee dagg dañ koo dagg, su boobaa moom it diya war na ci. Mu ne wa fil unsayayni diyatu, loola mooy ñaari waay Yàlla yi kese. Waaye su fekkoon ne mook sàkkara sa lañ boole yi tamit, su boobaa ñaari diya lay doon, parce que bu ci nekk dañ ko compter cëru boppam, ci nekk cëru boppam dañ ko compter. Mu teg ci ne wa fi qat'i ihdaahuma nisfu diya, maanaam benn ba su dee benn ba lañ dagg, su boobaa xaaju diya la. Kon wa fil unsayayni diyatu. Mu ne wa fil xashafati addiyatu, bopp sakara moom it ku jalgati ci nit ba dagg ko, su boobaa diye moo ca war, diye gu mat sëkk moo ca war. Léegi nag nee nañ su fekkee ne dagguñ lépp waaye lenn la lañ dagg, su boobaa xukuma moo cay am, mooy li mu waxoon sànq. Mu ne wa fil lisaani diyatu, ni ki noonu tamit làmmiñ ku ko dagg ci nit, su boobaa diya ju mat sëkk ngay joxe. Mu ne wa fii ma manaa minhu lkalaama addiyatu, ni ki noonu tamit soo ca jalgatee loo xam ne tax na làmmiñ bi mënatuta def liggéeyam, nit ki daf ci la jaaree mënatuta wax, donte làmmiñ bi mi ngi fi, cër bi mi ngi fi, waaye nag fonction bi mu waroon a def defu ko, nee na su boobaa yi tamit diye moo ca war. Mu ne nag su fekkee ne dañoo dagg lenn li, su fekkee dañoo dagg leen, ñëwul ci risaala bi waaye shaarix bi moo koy leeral, su fekkoon dañoo dagg lenn li, su boobaa xukuma moo cay war. Su fekkoon lenn li lañ dagg, su boobaa dañuy àtte. Loolu nag mooy su fekkee ne yóbbuwul fonction bi. Léeg-léeg mën nañoo dagg ci cat li, làmmiñ bi continuer di def fonction bi, su boobaa cat loolu ñu dagg, su boobaa cat loolu xukuma moo cay war. Mi ngo mu teg ci ne wa fi sadyayil mar'ati addiyatu, mu ne ñaari weenu jigéen yi tamit diya moo ca war, diya gu mat sëkk. Loola teqale amu ca diggante ku féete mag wala ku féete ndaw. Mazhab bi nag leeral nañu benn masala foofu, mooy ki nga xam ne xale bu ndaw la, xam ne lañ dagg ca moom ñi ngi am yaakaar ne mën naa delsiwaat. Xale bu ndaw, jànq bu ndaw boo xam ne lañ dagg ca moom ñi ngi am yaakaar ne mën naa delsiwaat, mën naa saxaat, foofa nee nañ diye du ca war, loola xukuma moo cay war. Waaye nag lii lépp dina ko leeralaat ci, mën naa mu leeral ko ci kanam, maanaam lii lépp ngir ñu àtte ko, mazhabu Maalik day wax ne faaw ñu toog at, luy jege at, ba xam ndax su fekkee ne ay gaañu gaañu yu ndaw la, ndax mën naa wéram déet. Lu mel ni masala bu mujj bii, léeg-léeg ñoom pour ñu àtte ko dañuy bàyyi diir ngir xam mbir mi fan lay mujje, ngir ñu mën koo àtte dëgg-dëgg, waaye duñ ko àtte ci daar daar. Mu ne wa fi aynil awari addiyatu, mu ne bët bu patt yi tamit diya moo ca war. Bët bu patt nit ki su ko yàqoon muy jële ko fa, nee nañ foofa it diya moo ca war. Mi doog mi ngoog. Kon loolu moom moo aju ci cër yi. Mu bëgg a duggaat ci beneen masala, muy masala jam-jam yi.
Mu ne wa fil muudixati, ci jam-jamuk muudixa, te mooy jam-jam boo xam ne dafa yegg ci feeñal yax wala feeñal weex-weex gi muur yax. Bu mu ci mën a feeñal rek, su ca yeggee loola, nee na xamsun minal ibili, juróomi giléem moo ca war. Loolu nag nettali nañ ko ci àttey saxaaba yi, nettali nañ ko ci, daan nañ ci waral juróomi giléem. Muudixa nag, am na ñu ne ci mën naa yem, mën naa am ci bopp, mën naa am ci yeneen cër yi. Am na ñu ko yemale ci bopp rek. Kon loola juróomi giléem moo ca war ci diya, ci lu aju ci nàmpaay. Mi ngo mu ne wa fi sinni xamsun minal ibili. Mu ne benn bëñ su ko nit waddalee ci nit, su boobaa juróomi giléem lay da koy dàmpee. Mu ne wa fi kulli usbuin ashrun. Nee na baaraam bu nekk ci nit, nee na 10 giléem moo koy dàmp. Moo xam ay baaraami loxo la, moo xam ay baaraami tànk la. Ba tey loolu mooy su fekkee ne njuumte la, waaye su fekkee ne tayeef la, su boobaa lii jiitu mooy qisaas. Mu teg ci ne wa fi al unmulati, ci pol baaraam. Pol suñ ko waxee mooy rëdd rëdd yi nekk ci baaraam nga xam ne moo ko xejjale. Mel ni kon baaraam bi ñetti, su dee bii ñetti pol la am, su dee bii ñaar, waaw, su dee yii ñett la, su dee bii ñaar, muy baaraamu déy. Nee na pol yooyu la ca war mooy thalathun wa thuluthun. Baaraam bi daf la waxoon ne 10 giléem a ci war. Kon su dee benn pol la, dañ koy diviser, dañ koy xaaj, dañ koy diviser par trois. Suñ ko diviser par trois, da lay jox ñetti giléem ak ñetti xaaj. Kon ñetti xaaju giléem, ñetti xaaju giléem, maanaam giléem gi suñ ko xaajoon ñetti xaaj, benn xaaj bi moom lay joxe ndàmpaay ak ñetti giléem. Kon dafa mel ni du joxe, day joxe ñetti giléem ak xayma, ak luñ xayma. Maanaam giléem goo xam ne suñ ko xaajoon, suñ xaajoon njëgam ñetti xaaj, benn xaaj ba lay joxe ak ñetti giléem. Nee na loolu mooy su fekkee ci baaraam yii la, waaye su nekkee ci baaraamu dëy bi la, moo tax mu tekki ne wa fi kulli unmulatin min al ibhamayni xamsun min al ibil. Mu ne polu baaraamu dëy foofu juróomi giléem la, su dee yii nag ñetti ci giléem la. Li tax mooy baaraam bii, baaraamu dëy bii, 10 giléem lañ koy nàmpee, nàmpaayam 10 la, te ñaari polo ci am. Kon su benn bi demee, kon juróom juróom lañ koy nàmpee. Mi ngo mu teg ci mu ne wa fil munaqilati, mu ne wa fil munaqilati ashrun wa nisfu ushrin. Munaqila mooy gaañu gaañu boo xam ne dafa àgg ci jam yax, maanaam toj naw yax. Gaañu gaañu bu mel noonu kenn mënu ci def qisaas, ndax foofu dañuy ragal nit ki suy def qisaas mu jël lu ëpp àqam. Ngeen yax wu damm moom, yax maanaam gaañu gaañu bu yegg ci yax moom, sharia du ci àtte qisaas. Su dee yeggul ci yax nag, mën na cee àtte qisaas, ndax yax mu kenn mënta nattale ne li damm ci waa ji, soo dóoree ci yax bi looloo ci damm, kenn mënta nattale loolu. Moo tax lu mel noonu sharia du ci àtte ak fay, waaye diye rek la ci àtte. Mu ne nag gaañu gaañu bu mel noonu Kooku 10 giléem ak juróom lay laaj. Moo tax mu wax ni ashrun wa nisfu ushurin, maanaam 10 ak xaaju fukk. 10 ak xaaju fukk mooy doon 15. Kon 10 giléem ak juróom lay laaj ci nàmpaay. Moo tax muy tàmbale nag di leeral yi ma la doon wax sànq ci xeetu gaañu gaañu yi. Mu ne la wal muudixatu, mooy bi mu la njëkkoon a wax ne la foofu juróomi giléem lañ koy nàmpee. Mu ne maa awdaxa al azma, mooy gaañu gaañu goo xam ne leeral na yax, maanaam dem na ba ngay seen yax yi, waaye nag yax yi moom gaañu wut. Mu teg ci ne wal munaqilatu maa taara faraashuha. Nee na munaqila bi mu la wax ne 10 giléem ak juróom lañ koy attee, nee na loolu mooy li nga xam ne dafa yax ba dafa tëb, mooy maa taara faraashuha min al azm, xam ne laal na li nga xam ne mooy jëmmig yax bi ba am lum ca yóbbu. Mu ne walam tasil ila dimaax, waaye nag yeggul ca yuur wa. Kon nga déggee ci ne li nga xam ne mooy almunaqila, ñoom dañ koo yemale ci dafa day gën a bëree ci bopp, bopp lay gën a féete. Moo tax mu teg ci ne te yeggul ca yuur ba. Su fekkee dafa yegg ci yuur wi, su boobaa mazhabu Maalik day wax ne nañu taxaw, nañu xaar ba xam lan lay jur ci nit ki, gaañu gaañu gi lan lay jur ci nit ki ngir ñu mën koo àtte. Xaar googu nag mën nañ koo àppal ñoom ba at pour xam dëgg-dëgg lan la jur ci nit ki bañ mën koo àtte, ndax lu àgg ci yuur kooku mën naa jur lu ne. Su ko defee loolu mooy al munaqila. Mu teg ci ne mu ne wa ma wasala ilayhi fa hiya al ma'muma. Mu ne gaañu gaañu nga xam ne dafa àgg ci yuur gi, loolu la ñuy tuddee ma'muma. Nee na fa fiiha thuluthu diya. Su demee, su fekkee ne àgg na ci yuur gi waaye gannaaw gi jurul xel mu dem xool xool, toog nañu at jurul dara, gaañu gaañu googu rek maanaam foofa la yem, su boobaa lañ cey àtte ñoom mooy thuluthu diya, mooy un tiers diya. Un tiers diya nag soo ko doon calculer mooy doon 33 giléem ak ñett ak benn ñetteelu alalu giléem, maanaam 33 giléem, 33 giléem ak un tiers njëgu giléem, loolu lay tollool. Mu ne mu teg ca ne lu mu ca teg, mu ne wa kadalika al jaaifatu. Mu ne niki noonu yi tamit gaañu gaañu gi ñuy tuddee al jaaifa, gaañu gaañu googu nee nañu du am lu dul ci lu mel ni biir wala lu mel ni ndigg gannaaw, mooy jam-jam boo xam ne dafa dugg ba ci biir yàpp bi, jam-jam boo xam ne dem na ba dugg ca biir yàpp wa, dugg ca biir. Su fekkoon biir la nga ne dugg na, jam-jam bi àgg na ca li ñuy tuddee mbàq ma, loolu la ñuy tuddee aljaifa, mooy luy yegg ba ca biir. Mu ne jam-jam bu mel noonu yi tamit la cay war ak lay war ci ma'muuma benn la, jam-jam bu àgg ci yuur ak jam-jam bu àgg ci, dégg nga, ci biir. Nee na loola li ci war mooy al thuluthu diya. Kon jaifa dafay nekk foo xam ne maanaam yax new fa, lu mel ni biir mën ngaa bañ a daj yax, ki noonu digg gannaaw am na ci wet yoo xam ne su jamee du daj yax, kooku la ñuy tuddee jaifa. Su ko defee su dee noonu la demee, su boobaa moom itamit thuluthu diya moo cay war, muy un tiers diya. Mu teg ca ne wa laysa fi ma duna al mudixati illa al ijtihaad. Xam ngeen gaañu gaañu yi bi mu koy wax tudd na ñeent. Su ngeen xoolee ñeent yi mu tudd, bi ci gën a tuuti mooy bi feeñal yax. Kon tudd dafa mel ni am nay gaañu gaañu yoo xam ne war na koo jiitu te tudd ko, muy gaañu gaañu koo xam ne Ci bërëb bu am yax la te yeggul ca yax ba. Mu ne wa laysa fi ma duna al mudixati illa al ijtihaad. Mu ne gaañu gaañu boo xam ne yeggul ci mudixa, maanaam yeggul ci feeñal yax, nee na loola dara amu ci lu dul li ñuy tuddee ijtihaad. Ijtihaad da koy delloo alxaakim, maanaam kiy àtte, alqaadi, mooy góorgóorlu ba xam loolu lan la ci war a àtte. Daanaka ijtihaad yi du soreeg li ñuy tuddee xukuma bi ñu doon wax sànq. Kon àttekat bi, juge bi, suñ ko indilee gaañu gaañu boo xam ne yeggul ci yax, su boobaa moom mooy góorgóorlu ba xayma loolu ñaata ci nàmpaay la ci la war a. Waaye li wér mooy mënta yegg ci juróomi giléem, ndax su fekkee gaañu gaañu gi njëkk a wax fii juróomi giléem lañ koy ndàmpee, mooy mudixa. Kon lu ko gën a néew mënuñ caa àtte lu mat juróomi giléem. Loolu nag ba tey dafa dugg ci masala bi ma doon junj sànq, maanaam dafa dugg ci masala yi nga xam ne moom it Maalik balaa mu ko àtte faaw mu xam lan la jur. Ndax nee nañu su fekkee ne gaañu gaañu bu mel noonu dañ koo faj mu wér te bàyyiwul nit ki benn handicap, bàyyiwul ko benn jafe-jafe ci fonction wu yaramam, su boobaa nee nañ duñ ci àtte dara. Nit ki su jamoon nit, misaal ci loxo, waaye jam-jam bi yeggul ci yax bi, su boobaa dañuy bàyyi ba mu xam fu muy mucc. Su fekkee wér na te dara kii, su boobaa dara duñ ci àtte dara. Waaye nag su fekkee dafa wér, am lu mu ko bàyyee loo xam ne yàq na lenn ci fonction wu loxo bi wala fonction wu fam dal, su boobaa la ñuy wax ni dañu ciy àtte xukuma, am ijtihaad. Mu teg ci ne wa kadalika fi ljasadi, loolu la de, wa kadalika fi jiraaxi aljasad. Waaw, niki noonu it, xam nga mudixa wax naa la ni dafa mel ni daf koo junj ne ci bopp lay yem. Am na ñu ne ci bopp lay yem, mën naa bañ a, am na ñu ne jàll na. Niki noonu yi tamit lu dul bopp bi mooy li des ci yaram bi. Niki noonu yi tamit jam-jam su ca amee te duggul ci ñeent yi, su boobaa jam-jam jooju ni ñu koy àttee mooy xukuma. Mu ne nag wala yuqalu jurxun illa baada al bur'i. Kon masala baa ngi nii, man li ma leen doon junj boobu ba léegi. Nee na jam-jam kenn du ko ndàmp lu dul gannaaw bu mu wéree. Faaw ñu xaar ak wéram fan lay mujj pour ñu mën koo ndàmp. Mu ne wa ma bari ala gayri cheyin mimma duna al mudixati fala shay'a fihi. Masala baa mu ne li nga xam ne dafa wér ala gayri cheyin, ci lu dul mu fay bàyyi benn ayib, wér na te bàyyi fa benn ayib, mimma duna al mudixati, ci li nga xamante ne ni moo gën a néew jam-jam gu feeñal yax, fala shay'a alayhi. Ne loolu attewuñ ca dara. Dégg de? Mu ne wa fil jiraaxi alqisaasu fil amdi. Aha, wëlbatiku na tënkaat masala mi, wax ne la ma njëkkoon a wax, waxaat na ko. Mu ne jam-jam boo xam ne mënees na cee fay, su fekkee ki ko def tayeef la ko defee, nee na loola dara du ca war lu dul al qisaas, mooy fayu, fayoo cay war, muy jam-jam bi nga xam ne mën nañ cee fayu. Te jam-jam bi nga xam ne mën nañ koo fayu mooy jam-jam bi nga xam ne moo tàmbalee ci almudixa wala lu ko gën a néew. Mais su ko weesoo rek dootu deesu ci mën a fayu. Maanaam ñu jam la ba mu àgg si ci yax bi waaye yàqul yax bi, kooku borom mën naa fayu, mën na laa jam ba mu àgg ci yax bi wala lu ko gën a néew, wala lu ko gën a néew, su boobaa tamit fayu mën na caa am. Mu ne illa fil mataalifi, gis nga, ba mu des ci yi nga xam ne dafay mën a jur yàqu-yàqu, illa fil mataalif. Mu teg ci ne mislal mamuuma, lu mel ni jam goo xam ne àgg na ci yuur gi, loolu kenn mënu cee fay. Ni ki noonu it al jaifa, muy jam-jam goo xamante ne ni bëtt na, wal munaqila, wala jam-jam goo xam ne toj na yax. Mu ne wal faxis, ni ki noonu it Lu mel ni pooj, wal unsayayni, wala lu mel ni ñaari waay Yàlla yi, wa sulbi, wala lu mel ni li nga xam ne mooy ndigg, yaxu ndigg, colonne vertébrale bi. Yooyu yëpp dafa doon yoo xam ne mu ne su cee fayu, ndax yàqu-yàqu ja fa muy na muy toll nit mënu koo garanti. Mu ne fa fii kulli dalika diya, yii yëpp moom diya dong loo ci mën a doon, waaye fayu mënu caa am. Kon foofu la tëjee buntu li nga xam ne moom mooy ahkaamul aadaai wal juruux, muy nàmpaayu cër yi ak jam-jam yi. Dama xamul ban waxtu ngeen di julli.
Des fois dañu dem ba 40.
Ba 40. Mbir maa ngi am ba léegi couvre-feu bi.
Waaw.
Kon mën nañoo jëlaat tuuti de.
Bu das amee daanaka ay 30 minutes, 25.
Ban heure ngeen di nodd? Ay 25.
Dañuy nodd rek julli.
Ngeen di nodd rek julli. Baax na, kon mën nañoo jëlaat tuuti. Mu ne wala taxmilu. Kon bi mu jógee ci loolu, bi mu jógee ci bunt boobu nag, dafa duggaat ci beneen bunt, mooy ndàmpaay suñ ko tegee nit, kan moo ko war a joxe, kan moo ko war a fay. Daf ci am yoo xam ne suñ ko tegee nit ci sharia, moom ci boppam, ci alalu boppam la koy joxe. Am ci loo xam ne suñ ko tegee nit, suñ ko daanee nit, faaw ay mbokkam dimbale ko ci. Day lu mel ni njuumte, waa ji tàbbi ci njuumte ba faat bakkan, wala mu tàbbi ci njuumte ba yàq dara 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 ci cëru nit. Njuumte googu moom, xamal ni li ciy cosaan mooy faaw ay mbokk jegeñaaleem ñi ko war a doon, faaw ñu dimbale ko ci loolu, ndax njuumte la. Wala sharia amul lu ko gën a maandu. Dana fexe ba ki nga xam ne moo yàqule àqam du dem, waaye dana fexe it ba ki nga xam ne moo ko def te du teyeef, mu am bunt bu mu ko ubbil ngir mu woyof ci moom. Ndax it nag koo xam ne ndogalu Yàlla moo ko nag, daanaka ndogal mën ngaa wax ne yu ci bari ndogal lay doon, ndogal la ko dab, kooku wax dëgg Yàlla yenn daan yi du mën a tege ci moom ci ni sharia di gise. Waaye dana fexe it ba ki nga xam ne nag moom lañ yàqal wala moom la bakkanam des, kooku tamit àqam du sànk, du rot, ndax bakkan dafa foor. Kon ci bunt boobu lay dugg. Mu ne wala taxmilu al aaqilatu qatla amdin. Mu ne al aaqila suñ ko waxee, lu baat boobu la ñu war a njëkk firi. Aaqila suñ ko waxee mooy ki nga xam ni mbokk jege ñaale waa ji nga xam ne su dee woon tey dañ koy doon bil asaba. Waaye nag ban asaba? Asaba bin nafs, maanaam mbokki waa ji nga xam ne su dee woon ñu donn ko ci alalam ci bokk gu ñu bokk directement. Asaba nit ki mën na koo donn ci bokk gi mu bokk ak waa ji, léeg-léeg mu donn ko ko ngir ne dafa am kum àndal, mooy maal xeyr. Léeg-léeg mu donn ko bil xeyri, mooy dafa am kum lëkkalool. Waaye ñi nga xamante ne asaba bin nafs lañ, ñooñu la ñuy tuddee al aaqila. Ñooñu nga xam ne suñ doon donn waa ji, dañ koy donn ci li des ci alalam ngir ne dañoo bokk ak moom nàngam. Ñooñu ñooy al aaqila. Mu ne ñooñu dinañ yenu, duñ yenu, wala taxmilu, du yenu, al aaqilatu, ñay donn waaja ci geño, qatla amdin, reyu teyeef. Reyu teyeef waxoon nañ ci dar ci weesu ne li ci njëkk a war mooy fayu. Waaye nag su dee dañoo baale, ñi nga xam ne ñoo yor, ñoo moom àq ji, suñ baalee, su boobaa dañuy tuxoo ci fayu dem ci diya. Diya jooju nag, ki rey te tey ko, kooku ci alalam lay génne. Waaw, mu ne wala taxmilu al aaqilatu qatla amdin wala i'tiraafan bihi. Waaw, reyu tayeef wala nit ki nangu ko ne moom moo rey, loola yépp aaqila du ko gàddu, aaqila du gàddu diya ja. Mu ne nag wa taxmilu min jiraaxil xata'i. Mu ne aaqila dina gàddu Ci ndàmpaay min jiraaxil xata yi, ci jam-jam goo xam ne jam-jamu njuumte la, dan la cay gàddu maa kaana qadra thuluthi fa akthar, mooy luy tolloog un tiers wala mu ëpp un tiers. Waaye loo xam ne gën naa néew un tiers ci diya, loola ki juum moom moo koy joxe su fekkee jam-jam ba tollut noonu. Dégg ngeen wax ji? Maanaam jam-jam mën nañ caa àtte ba luy tolloog sulusu diya wala mu ëpp. Su fekkee ne liñ daan waaj dafa gën a néew un tiers diya, muy 33 giléem ak lu teg, su dee dafa gën a néew, waa ji juum mooy joxe ci alal. Waaye nag su sa tollee wala mu ëpp ko, su boobaa ay mbokkam faaw ñu dimbale ko ca. Wala bëgg a wax. Mu ne wa maa kaana duna thuluthi fa fi maalil jaani. Loolu la leer. Kon lu gën a néew sulus, un tiers, ki nga xam ne moom mooy ki jalgati moom moo koy joxe. Mu ne wa amal ma'mumatu, jam bam yegg ca yuur ga, wal jaayifatu, wala mu jam bam yegg ca biir, amdan, ci tayeef. Nee na fa qaala Malik, nee na Malik nee na dalika ala al aaqila, loola kat faaw ay mbokkam dimbale ko ca. Lu ñu waxoon ci ma'muma, sulusu diya la ñu waxoon. Lu ñu waxoon ci jaayifa, sulusu diya la waxoon. Kon daanaka lii day gën a leeral rek règle bi mu tegoon. Kon yi ay misaal la ci. Moo tax mu ne fa qaala Malikun dalika ala al aaqila. Mu ne wa qaala aydan, Malik waxaan na jeneen wax, nee na inna dalika fi maalihi. Kon Malik masal boobu wax am na ci ñaari wax. Mu ne Malik waxaan na ni déedéet, su fekkee ci un tiers yi la toll, nee na mën na koo joxe ci alalam, illa an yakuna adiman, ba mu des su fekkee ne dafa ñàkk, dafa doon koo xam ne ku ñàkk la. Mu ne fa taxmiluhu al aaqila, su boobaa ay mbokkam a koy gàddu. Mu ne li annahuma laa yuqaadu min amdihima. Mu ne ndax ñaar yi kat dafa doon ñaar yoo xam ne Malik su ko seppee, li tax mooy dafa doon ñaar yoo xam ne kenn du ca fayu, diye doo nga ca mën a war. Waxoon nañ ko sànq. Koy mooy gaañu gaañu bu yëgg ci yuur wala mu jam biir ba bët. Nee na loolu comme duñ ca fayu, su boobaa ci alalam moom lay jógee, ba mu des su fekkee ne dafa ñàkk. Mu ne wa kadalika ma balaga thulutha diyati mimma la yuqaadu minhu li annahu mutlaf. Niki noonu yi tamit bépp jam-jam boo xam ne dañ caa àtte un tiers diya te kenn mënu caa fayu, nee na su boobaa yi tamit ñaari wax yi, ñaari waxi Maalik yi ba tey day ñëwaat. Kon dafa tudd rek al ma'muma ak al jaifa, mais beneen jam-jam boo xamante ne nii mënee su caa fayu, nee na jam-jam bu mel noonu yi tamit su fekkee ne dañ caa àtte sulusu diya, su boobaa Maalik am na ci ñaari wax. Benn wax bi mooy dañ koy gàddul, dañ ko koy gàddul. Beneen wax ji mooy su fekkee dafa ñàkk ci lañ ko koy gàddul, waaye su ñàkkul moom moo koy joxe. Mu teg ci ne wala taaqilu al aaqilatu min qatl man qatala nafsahu amdan aw xataan. Ki nga xam ne dafa rey boppam, moo xam moo tey rey boppam, moo xam dafa juum ba faat boppam, kooku kenn du ko jox nàmpaay. Waaw, kenn du ko jox nàmpaay, loolu la bëgg a wax. Waaw, wala taaqilu al aaqilatu man qatala nafsahu amdan aw xataan. Ku rey boppam kenn du la jox nàmpaay, amoo nàmpaay ci sharia. Mu ne wa tuaaqilu al mar'atu ar rajula ila thuluthi diyati rajuli. Mu ne jigéen mën naa dimbale góor ci nàmpaay ba yegg ci un tiers, waaye su weesoo un tiers jigéen mënatu ko ak gàddu. Su fekkee ne ay mbokk jege ñaaleem ay jigéen lañu, lu mel ni al bintu sulb, muy sa doomu jigéen, sa doom bu jigéen bi nga xam ne yaa ko jur, kooka mën na laa dimbale ci nàmpaay ba yegg ci sulusu diya, ba un tiers, waaye su ko weesoo dootu la mën a dimbale. Mu ne fa ida balagatha, su yeggee ci un tiers, rajaat ila aqliha. Nee na su boobaa du jéggi li nga xamante ne ni moom mooy un tiers.
Mu ne wan nafaru yaqtuluuna rajulan fa innahum yuqtaluuna bihi. Mu ne mbooloo su fekkee dañoo rey benn nit, su boobaa dañ leen di rey ngir bokk gañ bokk ca rey ga. Loolu nag dafa laaj dégg. Mbooloo suñu bokkee benn crime def ko, li nga xam ne moom mooy àtteb sharia mooy su dee wér na ni ñoo ko tey, ñoom ñëpp la ñuy rey. Waaye nag bi charte, dafa am charte. Charte bi mooy ku nekk ci ñoom na wér ne lim ci def, lim def ba nit ki faatu, su ci wéetoon mu faatu. Li ngeen wax, ku nekk ci ñoom dañuy xool ndax def na ci mbir mi loo xam ne moom su ci wéetoon sax nit ki faatu. Ma joxe ci misaal, ñoom dañoo jàppoo ab xeer ba tiim nit ki rek sànni ko. Xam nga ni xeer boobu kenn ci ñoom su ko jàppoon sànni ko ko it mu faatu. Dégg nga wax de, loolu day wuteeg lu mel ni su fekkoon dañ koo tëral, ñii di dëgg ci bopp bi, ñii di dëgg ci tànk yi. Xam nga kiy dëgg ci tànk kooku reyut nit, waaye kiy dëgg ci bopp kooka rey na nit. Su boobaa faaw ñu def enquête boobu ba xam ku nekk ci ñoom ndax def nga loo xam ne soo ci wéetoon yow rey faat bakkanam. Su fekkee nii la demee, su boobaa ci la ñuy àtte ni ñoom ñëpp dañ leen a war a faat. Waaye nag suñ enquêté gis ne am na ñoo xam ne liñ def ci mbir mi suñ ci wéetoon nit waa ji du dee, ñooñu dañ leen di seppi. Ñooñu mën nañ leen a dugal ci taasir, mel ni imaam xool ban xeetu yaraange la leen mën a yar, waaye duñu yegg ak ñoom ci jël seen bakkan. Kon ki ci def li nga xam ne su ci wéetoon bakkan tuuru, kooka la ñuy àtte ni moom ci la bokk, ci mbooloo mi la bokk. Loolu lu am solo la, duñ buñ dégg na rek, buñ déggee noonu masala. Loolu nag Umar ibn Xataab àtte na ko, Ali ibn Abi Talib àtte na ko, muy mbooloo faat mu rey. Moo tax Umar ibn Xataab wax ne nee na su fekkoon ne waa, ba mu koy àtte dafa ne su fekkoon ne waa Madina ñoo bokk def jéye ji, nee na dana leen rey ngir bakkan bi. Kon bakkan doomu aadama lu foor. Mu ne wa sakraanu in qatala qutila, ki màndi ba xelam dem wala mu jaxasoo, su defee jéye dañ ko cay topp. Loolu rek la, loolu mooy qaayida bi. Jéye bu mën a def nag, kon su reyoon it dañ koy rey. Ndax as sakraan, ki nga xam ne dafa màndi, kooku mukallaf la ba tey. Kooku ba tey mukallaf la, maanaam ba tey sharia nga koy topp, donte xelam newu fi. Li tax mooy moom moo sabab xelam dem, mooy ki def li ko sharia tere ba xelam dem. Kon sharia da koy topp ci loolu, wàccele gu ko li nga xam ne moom mooy ak taklif, ba tey nekk moom mukallaf la. Kon lépp lu mu def rek des koy fay. Kon su reyoon bakkan dañ koy rey. Waaw, duñ wax ne ndeet kii dafa màndi xelam, moom moo def li tax xelam dem. Ndax buntu boobu bis bu ñu ko tijji woon nag, kon léegi tey, ku bëgg a def lu la neex rek dem màndi nag. Su ko defee def lu la neex, soo paree ñu ne àndoon ak xelam, déedéet. Kon ki ñuy teggil daan ngir ne xelam dem na mooy ki nga xam ne Yàlla ko teg nattu ga xelam dem. Kooku mooy ku mel ni dof. Dof su defee jéye, suba ay mbokkam ñoo koy gàddu. Moo tax ay mbokkam dañoo am responsabilité bu rëy rëy ci sàmm, ndax ñoom la ko Yàlla booleel ci àdduna. Waaw, ñoom la ko Yàlla booleel ci àdduna. Ni ki noonu xale bu ndaw bi nga xam ne ràññeegul, maanaam xelam matagul, maanaam ne nekkagul muskallaf, moom itamit lu mu def su boobaa ay mbokkam ñoo koy gàddu, ay awliya am ñoo koy gàddu. Moom it responsable day wane ni ñoom ñooy responsable ci moom. Kon moo tax mu teg ci ne wa in qatala majnunun rajulan fa diyatu ala aqilatihi. Su fekkoon ne ku xelam dem la, su fekkoon dafa rey nit, su boobaa diya ja ay mbokkam a koy gàddu. Mu teg ci ne wa amdu sabiyi kal xata'i, xale même su jëfoon te tey, li ñuy àtte mooy dafay mel ni njuumte la. Kon xale lu mu def donte da ko tey sax, maanaam xale su jëloon, wal iyaazu billah, paaka jam nit te tey ko, dañ koy jàppee xata, duñ ko jàppee amd, parce que xale laysa mukallafa, laysa mukallafa. Moo tax xale lu mu def, suñ ko àttee rek day delluwaat ci ay waajuram wala ay kilifaam. Moo tax mu teg ci ne wa amdu sabiyi Kal xata'i, mu ne wa dalika ala aqilatihi. Nee na lam def nag la cay tege, nee na ci ay mbokkam lay tege. In kaana thulutha diyati fa akthar. Maliki yu ni nag nee nañ looy loolu mooy su fekkee ni toll na ci un tiers u diya, su fekkee lam def daan gi mi ngi toll ci un tiers u diya wala mu ëpp ko. Mu ne ñu ne wa illa fa fi maalihi, ñu ne su dul loolu rek ci alalam lañ koy génnee. Loolu nag ci mazhab bi ñoo àtte loolu, ndax loolu moom masala la boo xam ne borom xam yi wute nañ ci ca usulul fiqh, ndax xale des na ko teg dara ci li ñuy tuddee arshul janaayaat, muy nàmpuk kirim yi. Mazhabu Maalik, su ngeen seetloo bi ñuy jàng ak léegi, bëri bëri waa nañu romb masala mu tënk ko ci sulus. Ñoom bëri na ay masala yoo xamante ne dañ koy tënk ci sulus. Loolu ci asl la ci mazhabu Maalik. Waaw, un tiers ñoom dañ koy bàyyi xel ci àtte yu bare bare, comme ci masala yi ñu romb lépp yépp dañ ko bàyyi xel. Su ko defee loolu, waaw, incha Allah maa ngi lay jox fan kii na yëggale naa. Su ko defee kon ci masala bi kon loolu lañ bàyyi xel, muy su fekkee ne ci sulusu diya may wax ne nag loolu mazhab bi moo wax loolu, waaye soo demoon ci yeneen mazahib yi dañuy wax ne même su fekkee ne, ndax lii amul dalil, même su fekkee sulusu diya la, gën naa néew sulusu diya sax, su boobaa ay mbokkam ñoo koy gàddu. Wallahu aalam. Allahuma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.